Ah, yéen a ngi feneti, yéen a ngi feneti. Seetaan leen ko, ña ngay feneti de. Ñu ngi ci ñoom nag. Li gën a garaaw mooy ci jàkka la ñu fene, ña ngay feneti mag ñi. Nañ ko déglu te ñëw.
بالله الحي القيوم الذي لا
Timis balaa ñuy commencé.
Aywa, bismillah, li xaamal insha Allah.
Bismillah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbin, inna Allaha kana ghafurur rahim. Allahu akbar, allahu akbar.
Mbokk, afwan, mais damaa gis nga ne aslah min kulli dambin, ndax loolu yonent bi da ko jàngale wala?
Déedéet, dama daan julli ak suñu mag ñi rek, ma gis bu suñu mag ñi daañ li xam, ñoom dañuy li xaame loolu.
Waa, est-ce que mag ñi lañ yónni ci diine ji wala?
Waaw, déet, waaye xam nga mag ñi ñoom it ci islam dañu nekk ay mag ñoo xam ne ñu baax lañu. Man gaw ma ne ñoom génn nañu li yonent bi jàngale.
Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag jàngalewul loolu. Mag ñi kenn du leen topp si diine. Mag ñi am na ku leen mag ci diine, te moom la ñu yónni woon ngir mu jox ñu diine ji, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga wax nii bokkul ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na la sëkk rek nga ñëw taxaw: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ba lixaam bi jeex. Waaye astaghfirullah min kulli dambin, loolu boo ko jëlee ci mag ji tamit bokkul ci li nga xam ne moom mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mat a bàyyi xel la kon.
Incha Allah. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul li xaam wax luy wax.
Déedéet, loolu bokkul ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkul tamit ci jàngale sahabatul kiraami ridwanullahi taala alayhim.
Kon de bis na ko tey bàyyi naa ko, ndax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa roy.
Waaw.
Parce que moom la Yàlla yónni si ñun.
Naam.
Bis na ko tey bàyyi naa loolu di ko toppee ci mag ñi. Su ma ñëwee nii nga wax ne yonent bi moo ko jàngale, noonu laay liqaam.
Incha Allah, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom subhanahu wa taala li mu wax dafa leer: in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee rek ngeen daal di gindiku. Kon nañ topp yonent bi yem ci sëkk.
Incha Allah.
Naam.
Jazakallah xeer.
Am wa iyaakum.
Nag maanaam li mu neex seeni fen mooy seeni fen ñëpp dañu xam da ngeen fen, même yéen xam ngeen da ngeen fen. Waaye yéen mag, xam nga Sénégal bu nee mag ñi, liñ ci ki ñu jublu mooy bu ma xaaral ma tudd ñaar ñi, boo tuddee Alaaji Maalik tudd Sëñ Tuubaa, moo leen jublu ci mag ñi, ñooy bàyyi ñeneen ñi ci des ñëpp. Ndax mas ngaa dem teewoon dégg imam bi julli ci jumaa yi kii li xam naan astaghfirullah min kulli zambin inna Allaha kaana ghafuurun rahim? Ñoom de sax ñoom bu neen ba ko wax duñu wax inna Allaha kaana ghafuurun rahim, duñ ko wax moom, danañ wax kon inna Allaha kaana ghafuuran rahiman. Waaw, nee na astaghfirullah min kulli inna Allaha kaana ghafuurun rahiman, loolu kenn waxu ko. Loolu bu fekkoon am na mag ñu mu ko wax, mag ñi buñ ko wax moom nu ñu ko waxee noonu danañ ko waxee kon nu baax sax au moins. Waaye ay way ji ngir Yàlla bàyyil fen. Maanaam li gën a dansé mooy fen ci ay minbar, fen ci biir jàkk, néegub Yàlla. Wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Bu leen nekk ci jàkk ji di fen, bàyyi leen lii. Billaahi, bis bu leen yoree ci biir bàmmeel li nga xam ne fen amul njariñ. Nee na dama waa ji laaj na ko, nee na ko ni ngay liqaame nag, mu ne ko damaa dégg mag ñi daan ko fi ko gis nga faaw mu sër xalaale nit ñi fenaale. Man mag ci mag yi Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi taxawal diine, man mag nga seen muy jullee nii wala mu bind ko ci téeram, mbindum Alaaji Maalik bindal jàngal lépp doo gis mu fu mu ko bind, mbindum Sëñ Tuubaa jàngal lépp doo gis mu bind liqaam noonu. Te jàng nañ julli, jàngale jàpp, jàngale liqaam, jàngale tawxiid, jàngale sunna, jàngale lépp, te déggoo ci loolu. Dangaa wax sa waxu bopp wala sa bàyyi ko daan wax, sa bàyyi ko doon dégg wala sa maam wala kenn. Bu leen bàyyi leen di fenal mag ñi wafun ma. Wóor na sëñ Saliou ab bërëd la, ab bërëd la de, ab samba booy la de. Léegi lii lañ xewal, mais lii nax sa bopp la. Dañuy def compte, dañuy ubbi ab compte def ci sopp sëñ Babacar Sy, naan ñun Tijaani moom léegi nangam, waaw, di xas suñu bopp. Waaw, bu ko defee ñu ku ko dégg naan Tijaani léegi ña ngay yeewoo, ña ngay bàyyi, wala ñu def ab compte daal ci def photo Sëñ Tuubaa, naan ñun murid yi léegi ay cay caaxaan lañ nekk, li ñu wax ñi li waa di wax dëgg la, lii leen xewal léegi. Mais lii nax sa bopp la. Bu résultat bi bu feeñee da ngay xam da nga doon nax sa bopp. Résultat bi nag bokk na ci màggal nañ màggal goo xam ne mosu fee am, te yéen a ngi daaj rek. Waaye xoolal gàmm gi ba baal ba gàmm gi jàll, da ngeen xam ne li ngeen liggéey lépp seero la. Maam lii nax sa bopp la. Nax sa bopp nag moom, wax dëgg Yàlla, kuy nax sa bopp nax sa bopp lu am nag. Waaye léegi ñun tali ñun tijaan yi ay nangam ay nangam ak ay caaxaan rek lii. Xam nga loolu, xam nga da nga xam ne ab tijaan du wax loolu. Ab bëri dara, ab samba boy la. Ci 11 personnes la ci la bokk, 11 personnes yi bala ngeen yokk dana yàgg de, ndax ay kàcc.
Ma ne alhamdulilah ba ngeen contré gàmmu ak màggal Touba, ndax événement bu ngeen mës a bokk créé ngeen ci anytime. Tabaski yi da ngeen anytime, Korité ngeen anytime, mais gàmm ak màggal moo leen të. Boobu moom mënoo leen cee bokk, amul anytime, amul dara.
Gis naa ni nag gars yi ñu ngi mer ci li nga xam ni moom la soxna Absa Faye mii def. 1 million la jël jox ko waa Touba ca kanam. Maanaam képp kuy ñaareel ci àddina bi, jàppal ni soxna Absa Faye mii Joxeel na la 1000 francs ci weer bii. Gis naa nag ñi ciy mer naan situation dëkk bi fi mu toll ak la moo tax muy yëkkati 1 million di ko joxe. Waa Touba ci réew mi lañ bokk, yow da ngeen ñu cee bëgg a génne. Ah, soxna Absa Faye kay lii mu def nii, ku ko mer moom wax dëgg Yàlla moom xol bu bon dong la jàpp. Waaw, Faye Biram Penda, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex ak xéewal. 1 million yi Yàlla na nekki milliard. Waaw, na ko Marème Faye daan defee rek, defee ko noonu. Waaw, yow foo gisee ni waa Touba yittew tibbal jox ñu. Waaw, réew mi dina changé de, réew mi maa ngi koy gis nii. Waaw, yow fii nga ko jàpp daal, bul bàyyi, fu tawee rek yëkkati 1 million joxe.
Asalaamaaleykum mbokk yi, diglu leen mufti wahabit bi. Wahabit yépp ni leen seen dëgër fit fee la yegg. Diglu leen.
Man akmaltu lakum diinakum, xam nga loolu diinal islaama, fàtte naa ko.
Voilà, lii tax nag mën naa leen bokkunu Yàlla, bokkunu Alxuraan.
Waa xale bi nekk Gambie bokk ci wahabiste yi, li may njëkk a wax mooy maanaam ñoom seeni wax ay teggin du ci am benn. Ñaareel bi, bu ñuy wax da ngay sentir ne haine la ñuy waxee, duñu waxee xam-xam. Ñetteel bi, booy xool seeni wax ay tuuma da cee bari, ndax xale bi ni mu waxee ay tuuma da cee bari lool. Ñeenteel bi, waxtu wu nekk dañuy wax luy yee fitna, te nit bu jàngee te yaruñu ko, daanaka mbokk mbaam bu sëf ay téere ñoo yam. Kon liñ ko waroon njëkk a jàngal mooy ay teggin. Ñaareel bi, bëgguma ñu koy jox benn importance bi, ndax xale la te xamagul àdduna, te ñi nekk ci ginnaawam di ko jàmbu. Moom bu xamoon àdduna dëgg, am na wax yoo xam ne du ci dugg, rawatina sax di ko wax, ndax tuuma dafa rëy. Ndax dëkk bu toll ni Touba, yaakaar naa li muy représenté ci l'islam, yi ma ci xam mën koo wax, yi ma ci xamut ngeen wax ma ko yéen murit yi ci commentaire yi. Jafe na nga gis dëkk bu ko représenté ci àdduna bi, rawatina ci l'islam. Ndax dëkk boo xamee ni booy xool ñi gën a mokkal alxuraan ci àdduna bi fa lañ nekk, ba tax lu ñu teg ci concours alxuraan ñu jël ko. Dëkk boo xamee ni booy xool dëkk bu ëpp ay juma ci Afrique l'Ouest, Touba lay doon. Dëkk boo xamee ni doo dox ba gis ko gàddu cigarette di ko tux. Dëkk boo xam dañ fay tere naan sàngara. Dëkk boo xam ne dañ fay tere jigéen bu sol lu gàtt wala jigéen bu sol tubéy. Dëkk boo xam ne dañ fay tere sax nga yéeg ci scooter wala moto supporter jigéen. Dëkk boo xamee ni dañ fay tere déglu musique. Dëkk boo xam ne dañ fay tere tëgg sabar. Boo waxee yenn kàddu yi ci dëkk bu toll noonu, yaakaar naa tuuma la. Tuuma jooju nag, yaakaar naa ñi koy jox importance sax dañ ko war a yërëm, ndax ab xale la moom mii di wax, te ñi ko jàngal te yaruñu ko rek ñoom ñoo ko sànq, rawatina ñi koy jàmbu. Man su ma gisee sax benn importance bi nit ñi ñu ko def jox di ko jox ay ree la may def, ndax bëy di sóoru mu maasu baayam, rawatina koo xamee ni war na maaseeg sa maam. Xale la, kon dafa aajowoo ndimbal, dafa aajowoo yee, dafa aajowoo jàppale. Ñi nekk ci ginnaawam di ko jàmm nag tey boroomi sikkim, rawatina borom bejjaaw yu weex yoo xam ni waxtu wu nekk fitna rek moo leen war moo leen tax a jóg, nañ xoolaat seen bopp. Ndax diine joo xamee àndut ak xol bu laab, diine joo xam ne àndut ak yéene sa mbokkum jullit jàmm, diine jooju boo nee da ngaa bëgg a yegg ci Yàlla wala da ngay teg nit ci yoonu Yàlla, man lu ma jaaxal lay doon. Defar sa xol moo ëpp fuuf solo wër di wax wax ju ñaaw, te nit ku nekk war na ko daw. Te nit bu fekkee dafay dund te tënkuwul ci ndigal, daanaka ak jëfam moom moo ngelaw rek ñoo yam. Yal nañu Yàlla musal ci kuy yee fitna. Waa Gàmbi, rawatina murid ya fa nekk, yërëm leen kii di wax moo gën yedd gi, parce que sut ngeen ko te romb ngeen ko, te nit buy wax ak day wax ak nawleem, waaye man su ma la nawluwut du ma bëgg a sori ci yow, dama ko yërëm. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla ñëpp am jàmm. Sénégal ak Gambie benn dëkk la, ndax amul luy xew Sénégal te waa Gambie duñ ko yëg, amul lu am Gambie te amut Sénégal. Kon li am solo mooy nekk nit, xam li ngay wax, xam fi nga koy waxee, xam na nga koy waxee. Boo jàngee nag te yar woo, daanaka ni ma ko waxee, yaag mbaam bu safi téere yéen a yam. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.